Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci li ñu mën a dippee l'aboutissement wala bokk njeexitalu. Buñ ne nag njeexital, waxuñu le projet Pastef mbaa leader bi koy incarné muy Ousmane Sonko, foofu daan ci ñëw. Mais ci côté Macky Sall moom, li ko concerné, ñu mën ko jàppee aboutissement wu projet mbaay pexe yu mu yàgg tëgg, muy fexe ba nëbb jant bi Ousmane Sonko, waaye du ci am. Bu ci noppee, mu naax saayal organisation politique am ba ñu disparaître complètement ci liste wu parti yi nekk Sénégal. D'ailleurs, ci ku xam dëgg-dëgg Macky Sall, mën naa sax bañ a yem ci ñaari pexe yi. Coxor ak iñaanam mën na koo yóbbu ba mu nasay pexe ngir foqarti mbooleem lu Pastef am ci ay mandat, moo xam maire wala député. Bu ñu kenn nag wax waxi droit wala ndax yoon may na ko loolu. Ku gis nañu tëjee Ousmane Sonko, xool anam giñ ne lañu dissoudre parti bi di Pastef, taxaw di ñu wax waxi droit mooy insulter suñu intelligence. Sénégal du dëkk yoon. Ñun suñu posture, te loolu depuis ba ñu gisee ñuy faagaagal Ousmane Sonko la ci ay anam yu dëppoowul ak yoon, lañ ne xeex kott moo mën a tax ñu tàqalikook ñaawteef gi fi nekk. Amul leneen. Ki fi nekk, rapport de force bu ànd ak violence la xam, li képp moo koy delloo ginnaaw. Jamono yi nag, li am solo mooy bu doon ab pola ñu ne épuisé na ay kartam, ndax bu ngeen seetloo ñoom ni ñu tàmbalee di jubilé, di fësal kontante, nga xam ne seen yéene bu mujj, seen sànni tàccu mooy dégg ni Ousmane Sonko yóbbu nañ ko kaso, parce que nekkatul politique, mbañeel la dem sax ba yéene nit ki mu torox mbaa mu dee. Léegi yow mi patriote bi, moo xam Pastef nga bokk, moo xam sympathisant nga, moo xam dëgg képp moo la yitteel, découragé nga mbaa di jooy ak a yërëm tolu, donte dañuy comprendre ñu bari ñi nekk ci état boobu, ndax cofeel dafa rëy, rawatina ci ko am yaakaar. Démb ñu bari seen yaram dafa dee, ba tey jii ñuy wax ak yéen am na ñoo xam ne dara safatu leen. Waaye loolu, est-ce que ay jooy moo koy saafara? Déedéet. Njiit bu mat njiit, booy ànd ak moom da ngay sàcc as tuut ci ay qualitéem, muy duma daw, duma bàyyi, duma teggi tànk. Te ci lii la Ousmane Sonko yàgg woo képp ku ànd ak moom mbaa gëm li mu woote.
Mbokk yi, ragal ci yab Yàlla la bokk. Nit ku nekk, li Yàlla bind sew su ab bi jotee dina am. Bakkan gi Yàlla dénkuñu, bu nee bés sàngam la, bés boobu lay doon. Mën na la fekk sa kaw lal nga tëdd di nelaw, comme mën na la nekk fekk ci circulation bi ngay dox. Bu dee lii ñuy xeex gëm nañ ko te gëm ni jaamu Yàlla la, ndax amul lu weesu lu gën a kawe ci jaamu Yàlla xeex ngir saw askan baax. Loolu amul lu war a fees suñu bët ba nu ñaan ñi ngi tiit wala ñi ngi ragal. Te fàttali ko toujours ñi nga xam ne ñu ngi woon suñu wet di xeex te tey nekkatuñu fi, te Macky Sall moo dal seen kaw. Kon ñun amuñu droit deltu gannaaw. Lii muy def yépp nag, yàgg naa leen wax ni ñett a ko dese: police, gendarmerie ak justice. Ñett yooyu ñoo ko dese. Problème bi gën a rëy ci Sénégal tey mi ngi ci justice, te weesuwul quelques magistrats yoo xam ne saa su réew mi tàkkee ñoo ko taal. Waaye nag fitna du yem ci ay bopp borom.
Lu tax nag Ousmane Sonko war a doon un exemple de persévérance? Mooy biñ koy dàqee impôt domaine, bu doon intérêt képp moo ko ñoroon, ni ko dafay rallier ci parti au pouvoir ngir maintenir postam wala négocier nomination bu am solo ci Macky Sall, ndax mi ngi tàmbali woon am tur, comme ni ko ñu bari ci ay naataangoom yi mu nekkaloon impôt domaine defee. Mais dañ ko dàq, mu ànd ak ngorom ñëw ci askan wi, ñu élire ko député. Lu tax Ousmane Sonko dellu nekkaat un exemple de persévérance et de constance? Mooy à quelques mois de l'élection présidentielle, su ko neexoon participer ci deal politique bi ñu organisé woon palais pour négocier bokkam ci jongante yi, def comme ni ko ñenn ñi doxalee.
Muy garantir Macky Sall ay arrière am ngir neenal mbooleem li mu sàcc moom ak ñi mu àndal. Mais dafa ni du dem ci dialogue ci jamono yi nga xam ne ñenn ci ay militants ki sympathisants am ñoo ngi prison, ñeneen ñu jël seen bakkan, te ba tey nguur ubbiwul enquête ngir xam ñan ñoo leen faat. Ousmane Sonko dafa résister bañ jusqu'au bout, musul fléchir mbaa wane yaafuus malgré liñ ko teg lépp. Mësuñu ko menacé kaso, mu dem ci ay sëriñ di jooy ak ko toqali rongoñ pour ñu ñaanal ko intervention. Kon yow miy woote woo patriote siggil, tey nga war a gën a gëm ni li nga liggéey depuis boobaak léegi ba tey, ba ay weer dongo des yi, du ay tiitalaate kaso mbaa bind sa communiqué ni dissoudre nañ Pastef moo war a tax nga bàyyeeku. Am na yoo xam ni borom bi sax daf koy nattoo doomi aadama bi ngir xool ndax li muy woote gëm na kom déet.
Li am nag, ñun dañ koy delloo ci Yàlla, te Yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ. Lépp dama ko jàppee nattu. Ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii. Moo tax Yàlla bi mu naan: ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna Allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu, gëm nañu, te duma leen nattu, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. Nattu googu nag, buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg, ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg, ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. Fii ñu Yàlla jaarale 3 at yi, mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot, waaye nattu yooyu la ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yootu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund, waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ ko dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax may woowaat Sénégalais yépp.
Ñenn ñi daaju ne kon léegi lu ci pexe? Foofu nag moo ñu intéressé woon ci vidéo bi. Seetlu ngeen ni même ba ci bataaxal bi ñu génnee ne tas nañu parti bi di Pastef, ba tey gisuñu décret bi nga xam ni président moo ko bind signé ko. Macky Sall ba tey génneegul décret bi ñuy wax ni dissoudre nañ Pastef, donte loolu mooy seen mbëbët. Dafa yónni Antoine Diome ngir mu bind communiqué, maanaam yëgle, xamal Sénégalais yi ne président kat xaatim na ab décret buy tas parti bii di Pastef. Mais loolee kenn gisu ko ba tey. Loolu nag li muy tekki mooy ñoom ba léegi ñoo ngi yot, ñoo ngi natt di xool lan mooy doon réaction patriote yi gannaaw bañ leen yëgalee ni tas nañ seen parti. Bu ñu gisee nag ni loolee deful benn réaction, patriote yaa ngi ci yërëmtalu ak a jooy, ñu officialiser yëf yi benn yoon, génne décret présidentiel bi. Nii la Macky Sall mësa doxale ci kaw Ousmane Sonko. Mësu koo ñeme song directement. Soit dafay làmb mu dëgër, mu delluwaat ginnaaw dem defarwaat, wala mu essayer yëfi nooy lool, mu jóge fa jàll ci beneen étape. Tey ba ci tëj bi ne dañ ko tëj Ousmane Sonko 2 at ci ginnaaw, après mars 2021, ku ko waxoon Macky Sall du ko mës a gëm. Mais gis nañ ci procès Mame Mbaye Niang bi ñuy essayer di ko jàpp, di yóbbu tribunal ak delloo këram, di toj otoom ak di ko pompe ay gaz yu mënoon jël bakkanam, di ko jàppee Kaffrine ba Dakar, dem sax ba am fitu di barricade këram pendant des jours te kenn réagirul. Lii moo leen may fit bañ ne léegi mën nañoo teg beneen jéego muy jéem koo jàpp yóbbu kaso. Mais juróom-ñaari xelu Macky Sall mësul xalaat jàpp Ousmane Sonko nëbbu ko jant bi.
Ne nag Sénégalais yi, gannaaw Yàlla, man yéen laa bàyyil sama bopp. Gannaaw Yàlla, parce que man Yàlla rek laa gëm.
Moom rek laa wéeru. Nit laa, jaam laa, matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun, waaye Yàlla rek laa gëm. Boolewuma kook lenn, dendalewuma kook lenn. Lu am rek mooma, lu am rek damay dellu ne ko sant naa la. Neex na, naqari na. Ma ne Sénégal yi, gannaaw Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex, yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp, ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw, yéen mbir mi seen mbir la. Bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg, ma xam ne loolu la Yàlla dogal, ma muñee ko sama borom. Waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee, loolu mënul am, parce que askan rek moo am solo cim réew. Askan rek moo am sañ-sañ, moo yor souveraineté. Ku fi kuñ fi teg nga jaakaar ni am nga police, am nga gendarmerie, amoo dara. Loo am rek daf fekk askan wi nangu ko. Mais fu askan jóg taxaw, ñépp taxaw doon lii duñ ko nangu, amul nguur gu ko mus a mën a dékku, amul nguur gu ëpp doole ci àdduna. Bis bu askanam yépp jógee, waxuma lenn lu ndaw ci askan wi de, mais li ëpp ci askan bu jógee ne lii du fi amee, loolu mënul am. Moo tax bi askan wi àndeeg man ci li ma wax, gëm li ma leen wax, bi ñu jógee gis ngeen fu mujje. Mooy ñi doon pexe ba jàpp ñu, yóbbu ñu, bàyyiwaat nañ ñu, andi ñu ba suñu kër. Loolu mooy wane doole askan.
Message bi, yaakaar nañ ni ñoo ko déggandoo. Parcours Ousmane Sonko, li mu sacrifié ngir Sénégal, mënoon mettre à l'abri njabootam, def ni ko yenn caay moroomam di defee impôt domaine, di luubal ay centaine de millions ci lu kenn dul yëg, ni kon tey ñi ngi koy konteel ay këri kër ci digg Ndakaaru, ni kon du soxlaa sax politique buñ koy tuumaal di yàq deram ak a jéem a xotti wormaam ci kanamooy soxnaam, waajur ak i doomam. Loolu, est-ce que ñun dañ koy seetaan? Dañuy bàyyi Sénégalais bu nekk ak conscience am. Waxoon nañ ko la fois dernière, fii fi toll, ku ne yaay jël sa responsabilité bopp. Ñun en tout cas de duñu xas kenn, duñu sikk kenn itam, duñu aussi xaar kenn ci lenn ci combat bi. Li ci suñu devoir selon suñuy moyen ak fi suñu doole yam, daañ ko ci def, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo bokk li ñu gëm. Luñ ci am nag jël. Ëllëg itam xaaruñ dara ci Ousmane Sonko bés bu ko Yàlla dénkee réew mi, lu dul li mu diggoon Sénégalais yi, projet bi mu jaay la jeunesse ba loolee def ko candidat bi gën a positionné en 2024. Borom bi kàttanal ko ba mu matale boobee yéene ci bu ko majorité sénégalais yi wóoloo. Loolu nag yàgg nañ ko wax, du yomb. Lu tax candidature Ousmane Sonko du yomb? Dafa laaj xeex. Mooy dafa jël ay position yu bari suñu politiciens yi ñemewul jël. Dafa maîtriser le système bi téye Sénégal en otage depuis les indépendances, maanaam benn groupe doomi aadama bu matul 1000 personnes di noos ci xaalisu réew mi te amaluñu benn njariñ. Ñii la Ousmane Sonko jaamaat lool, te bu ñu sañoon du mës a dégg son excellence, ndax dafay menacer seen intérêt. Liy tax Ousmane Sonko yeggali yéeneem, rapport de force la, xeex la, jaayante la. Bu ñu kenn wax ay droit ki loi, Sénégal du dëkku yoon. D'ailleurs am na tey benn occasion bu présenté wu suñu kanam, mooy nee nañ li tax ñu jàpp Ousmane Sonko mooy dafay woote fitna moom ak waa partem, te ñëpp xam nañ ni souvent Sonko dafay riposter. Foo ko déggaan dafa naan bu ngeen ma defee nangam dinaa bañ, dinaa résister, te loolu constitution moo ko maye. Léegi nag, comme que nee nañ yeekatu fitna la, daañu ko tëj ba noppi tas parti bi di Pastef. Occasion la pour wal leen lan mooy instruction, nu fitna di mel. Wax nañ ba ni état dafay nangu mboolem lu Pastef am ci moomeel, moo xam xaalis wala ay bien. Tey occasion la pour jël xaalis boobee ay responsable denc, dugal ko ci combat boo xam ne dafay tenir ay jours mbaa ay semaine ba keroog Macky Sall di ñu abal. Fii fi toll, sañ-sañ mooy tax a mucc. Bu affaire yi seddee rek, képp kuy responsable Pastef daañu la jàpp.
Tëj la te duñ la àtte. Balaa loolu nag, na doon am mbaa ñàkk. Jël li des ci kees yi, financé ko résistance bi fépp boy, ñu récupéré waat suñu réew, tegaat ko ci yoon wu baax. Lépp lu fi yàq ñu taxaw defaraat ko, coow li jeex. Fii la xeex bi tollu, calcul amatul. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñu leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.